Général a ngi noonu, yor na tama ba. Forza lu muy def nii? Forza lu muy daw? Ndeysaan, Jamarlo TV, combat spécial baa ngi noonu. Ndeysaan, Général bu Malika, Forza bu Fass. Général bu mu fi mujjee moo daan ki nga xamante ni moom mooy Jam Ceeli bu Kayar. Forza bu mu fi mujj, ki nga xamante ni moom mooy Franc bu Parcelle moo ko daan. Kon tey combat la boo xam ne ñoom ñaar ku ci nekk am na fu mu la mën a yóbbu. Général def na ay preuve am ba bëreeg fa ba ko làmb boole ko Forza. Forza moo jiitu ci làmb, moo mag ci ay at, moo mag ci làmb. Ndeysaan.
Waaw waaw.
Reug Reug mi ngi fi, arbitre sifflé na, Balla Gaye ngi fi, Sa Thiès a ngi fi. Ndeysaan. Général bu Malika, Forza. Ndeysaan, ñoom ñaar a ngi noonu. Combat spécial de la soirée. Journée Gaston Production, gis nga. Une deux ñaar ñi ñemente nañ de, dañoo teel a xeex, teel a jàppante. Forza jàpp na, Général jàpp na, gis nga Général daan na ko jël bu rëy. Général daan na ko jël bu rëy. Dañoo xeex ñoom ñaar, Forza daa dóor, Général riposté, Général jàpp ko daal di koy daan. Général ngay fecc. Ndeysaan, ñoom ñaar a ngi noonu di fair play. Naka jekk wax naa leen ko, Forza combat bi mu jël combat danger la ci moom. Bëre bi dafa nekk ci Général Malika. Kon Forza déplacement la waroon def xeex, waroon a nangu teel a jàppante. Combat bu doy waar. Ndeysaan. Ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui, attention ndeysaan. Ba tey mbokk yi ci kalaaf bi ak Gaston Production. Bébé Gouy Gui lan jàkkaar lool ba nga bàyyi koo Géejawaay ndeysaan. Waaye ñàkk jariñu, attention. Fausse garde la garde normale. Bébé Gouy Gui lan la nar? Bébé Gouy Gui lan la nar? Ndeysaan. Branchement de blanc. Xeex amagul, bëre amagul ndeysaan. Bébé Gouy Gui, ñàkk jariñu ngi lewtoo. Xeex amagul, bëre amagul. Mais Bébé Gouy Gui yokku na maas en tout cas. Bébé Gouy Gui lan moo xew? Bébé Gouy Gui, ñàkk jariñu. Bu ñu xoolee ñàkk jariñu moo ëpp expérience ci làmb, moo jiitu.
Waaye Bébé Gouy Gui du xalab kenn. Ñàkk ngay ñàkk jariñu mi ndeysaan duggoon na écurie Mor Fadam bëre faak ay champion. Ñoom Pambaay ba ci Baytin. Ndeysaan mi ngi noonu. Ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui ngi baral lewtoo bi def retrait. Ñëwaat ci axe bi taxaw. Waaye ñàkk mi ngi ne tekk di ko déglu. Ndeysaan ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui. Ay ilaha illallah. Combat bu doy waar la si ñoom ñaar. Gis nga Bébé Gouy Gui attention. Dafa mel da ngaa bëgg a songo waaye songo bi ñoragul de. Waaye li ma jaaxal seesu ñàkk jariñu kenn toogu fa. Gis nga Bébé Gouy Gui. Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey. Ah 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 attention. Arbitre sifflé waat na Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu. Bébé Gouy Gui lan jàkkaarloon ñàkk ñu wan gannaaw. Ndeysaan Bébé Gouy Gui mi ngi bëral lewtoo bi. Ndeysaan Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu. Attention. Ba tey ci Kalaaf Gaston Production. Gis nga ñàkk door na léegi mais cokkaas la. Bébé Gouy Gui dafa mel ni jàpp bi lay sarse. Mi ngi yug rek taxaw di ko déglu. Ndeysaan Bébé Gouy Gui ñàkk jariñu. Gis nga li ma la waxoon daw na jël na ko. Dafa daw jël ko. Ndeysaan door na gis nga une deux. Attention. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui. Gaa yi dañoo tàng temps yi de. Ñaari xale yaa ngi xeex. Gis nga jàppa door. Morso yaa ngay naaw. Ñàkk jariñu riposté na. Xeex bi metti na ci ñoom ñaar. Dañoo tolloo. Te ñàkk daa am ci lum jógee bëgg koo ñàkk.
Cey loolu. Mani tey dina tàng, dina métti.
Bébé Gouy Gui lan moo xew? Ambiance baa ngi noonu ak Ibra Naajo ndeysaan. Fii ci arène nationale. Baye Mass. Gis nga Bébé Gouy Gui dafa bëgg a songu. Mais defal ndànk. Bébé Gouy Gui daa bëgg a songu. Attention Bébé Gouy Gui. Day jël bi baaxul gis nga. Saa bu songee ñàkk jariñu door ko. Bébé Gouy Gui xoolal li ngay def ki ngay bëreel. Daanaanu bërekat la. Mais ñàkk boo songoon. Ñàkk bu boo songoon ñàkk jariñu. Ñàkk boo songoon. Mbokki Jàmmaarloo TV.
Ndeysaan partagé abonné me ngi leen di jaajëfal diaspora bi. Di nuyu ndeysaan waa Kër Massar. Mais gis nga en tout cas Gouye Gui defal attention. Ngi xeex ba door mu daan dam. Gis nga Bébé Gouy Gui tey ma jàpp la force la bëgg. Ñoom ñaar ñi ngi xeex. Ñàkk jariñu mi ngi koy jaay xelu mag. Gis nga day yaali daa di dóor une deux une une. Ñàkk jariñu gis nga loxo droite bi lay xeexee. Waaye Bébé Gouy Gui ku mën a dékku ay coup la moom. Gis nañ ay combat am day encaissé lu métti door a bëre. Ndeysaan. Door na léegi. Ñàkk jariñu Bébé Gouy Gui. Ba léegi jàppante amagul. Jàppante amagul. Ñàkk gis nga. Ñàkk tey xeex la indi de. Waaye Bébé Gouy Gui toujours day replié wu. Bébé Gouy Gui gis nga daf ko bëgg a songu. Mais balaa nga koo song ci suuf faaw nga jàppanteeg moom ba pare. Boo ko jàppee da nga koy dëpp sol ba pare mën a am accès ci ngembam. Attention Bébé Gouy Gui. Lamb laa lay wax. Waaw da ngay dëpp sol soo bëggee jàpp ci ngemb comme dala koo xañ. Baa du tël sa tànk. Baa du jël sa tànk. Baa du tël sa tànk. Baa du la fiile. Baa du la fiile. Baa du tël sa tànk. Ñàkk si baaraam yi la jàpp. Bébé génn na. Door tànk. Laa ilaaha illallah. Si baaraam yi la wala lan la? Dafa jàpp ci loxo bi gis nga. Tàqalikoo na ñoom ñaar.